Rahmaani rahiim. Barke borom Tuuba. Dama xëy suba may yeeslu saa xel mi dem ci moom, fa may yeesalee am njàpp saa xel mi faf di tuur. Dama xëy suba may yeeslu saa xel mi dem ci moom, fa may yeesalee am njàpp saa xel mi faf di tuur. Di tuur yi bayit moo tax ma jóg nag di wax ci moom, ne kuy wax ci moom giñ naa ne yaa aw ci yoon wu wóor. Jógal nag te bàkkaat mbër ma maam soxna Isa, te bul deñ di fenteel woy ba bis ban la xëy di yoor. Kilee jar di fenteel woy di wax jagle yi mu am, te koy tagg boole kañ ko naa yaa di mbër ma wóor. E yow soxna Isatu Gaawaan mu tedd mi, sa jaam saa ngi nii, yow yaa di ab taw bu manqué noor. Xanaa taw bu manqué noor nekkoon fépp war di tooy, te yow manqué woo sig wet tawal kon na fépp lóor. E yow soxna Isatu Gaawaan mu màgg mi, tawal ñi ngërëm xéewal yi jóoral ñu jóori jóor. E yow soxna Isatu Gaawaan mu sell mi, tofal si dërëm bun manqué xaalis ci bépp weer. Danga sell booleeg yaatu sa xol rafet nga set, te foo toll yaa ngay jaamu Yàlla ka dëkke koor. Te foo tooge yaa ngay jàng téeréb kitaabullah, xasiida yi tam mokkal ci ay ton li lee ko wóor. Lu Seex Bàmba bind jox la fàww nga wattu ko, li lee tax nga jeexoon na ca jëmmam ja faf sa noor. Li lee tax mu yor ab xaal bu daa tàng kenn du laal, dafay bàgg day jokkar bi baaraam ba bépp boor. Te lii kun bi kun teg sarmadan loolu seere la, ne jaw fal faraa joojee la daa wax ci lee ko wóor. Xasiida wakaana xàq nit xasiidaam la woon, li lee tax ku nekkit war di ko jàng bépp weer. Xasiida yi borom Tuubaa yi nag moo di wéttalam, ku dem kër ga mbaa barab ba xam lii ma wax bu wóor. Da koy déglu da koy bind booleeg durus bu wér, da koy jàngloo ay nit ci ay lim yu wóor a wóor. Xasiida ak si nii di ñépp a xam nim ci mel bu wér, da koo féete woo tey faj si ay xaajo moo ko wóor. Ku lay weddi daf laa réere waaju la yab xamul, ne koo wan ginnaaw ëllëg ñi mu gël ko noori noor. Ma lay ñaan ci barkeb Seex Rafaal mii nga def sa waay, bu may dugg bil bàmmeel ma lay gis ci gis bu wóor. Te Yàlla nag ma nangu daal di may yóbbu fa la soob, te fun jëm nu ànd boo taxawee ma daal di goor. Te fuñ dem nga seereel ma ne leen sama waay la woon, ci àdduna daf ma bëgg daa woy ma bépp boor. Te mboolem ku lay yaakaar kay sopp def ko nii, ba ëllëg ñu ànd ak yow nga ubbul ñu bunti or. Ñu tàbbi ca aljannatu firdaw si kër gu mag, ñu gis Seex Rafaal ak Seexuna Bamba mbër ma wóor. Ayaa umma naa nangul nu ñaan gi nu ñaan bu wér, ba ëllëg nu ànd ak yow ba du ñee fa génn góor. Joxaane ko way daf doon nelaw yeewu xel mi dem ci maam Astu Gaawaan, lii waral way yi moo ma jóor. Te fu mu nangu way wi yem fi foofee la faf di yem, damay ñaan mu jóoraat may yeneen way ci bis yu wóor. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Na ngeen déglu ma roy bahru Seex Musaa Ka, ma bàkkal ca ka dàllam yëgën malaaka. Na ngeen déglu ma roy bahru Seex Musaa Ka, ma bàkkal ca ka dàllam yëgën malaaka. Dinaa kañ ki fi gën ak ñëwam ci bii daan, dinaa way ki fi raw ak dikkam ci soo daan. Ba Seex Bàmba yenoo yen ba takku dem géej, bu muy yenn ku lay feeñ mu def ko muy géej. Xajal leen ko mu ñëw sañ-sañam ba daa diis, fa sañ-sañ ya di ballee fa lay awee xuus. Ci diggante Sëriñ Bàmba ak mbërëm mi, fa lay xuus di fa tibbee ba am mbiram mi. Mbiram mi lu mu wax Yàlla Yàlla naa waaw, te lum tàmp ca diiwaan ñu naa ko sàllaaw. Ma wax leen fi turam way ko ndax ma am daam, ku koy way di ko kañ lee nga jot mbégum daam. Ma way soxna si maam Astu moon fa Gaawaan, te musóor gi di gétteeti gaa yi diiwaan. Borom cër bi la semmal na ahlu ridwaan, ku Seex Bàmba gërëm danga fa jaar di yalwaan. Ku koy sikk amul cër ci Seexi Bàmba, da koo seet ci këram toog ca kaw lalam ba. Te lii moo ko fi am soxna see bari may, dafay kokk ko diingat mbiram ya day fay. Dafa bëggoon sëñ Tuubaa ba daa ko def xaal, di jaabante di joxar bi wax bayit daal. Bayit waa nga ca rum naata moo di lii kun, ba fam jeexe la daa bamtu cey borom kun. Te bàkkam wa mu daa bàkk mooy jërëjëf Sëriñ Bàmba ca biir kër ga mooy la koy saf. Ñu delloo ti ne jaaraama Seex Ibra Faal, ca biir kër ga di bàgg ba ñépp am xaal. Xar kanam ga dadaa belli saf digg weer, te kàddoom dafa set lum la wax dafay leer. Sañ-sañam ba mu làmmoo amul ca mbër yaa, ak yonent bu ñu mas yónni fii fi duniyaa. Jógal dox fu la sob aw ne yaay borom xaas, danga set ci kaw ak suuf te sax amoo taas. Jalaalun wa jamaalun delee na ràngoo, te Seex Bàmba wa làmpam bi rek la yëngoo. Dadaa dem fu ko sob lu mu fa gis lu muy laaj, da koy fob di ko yóbbu te doo ñimee laaj. Dadaa wax ne lu fiy jaddi jaddi buy ñëw ci saa kër gi di sedd te ngeen a wax aw. Ku koy xool bu la xoolee nga tiit ba sëggaat, jalaal jaa gën a ragloo te sax dënnu raat. Te xar baax ya mu def waar na naari bii daan, Dafay koog taxawaayam ba doy na kéemaan. Amoon yërmande kuy ñëw di sàkku ndimbal, dafay fab la mu yor lépp faf la jébbal. Danga sàmm sa waa kër ba kenn réerul, nga teg leen ci sa yoon wi ba kenn ruurul. Ku mas jaar ci sa kër gi jigéen ak i góor, mu yar leen ba ñu am yar te sax du leen dóor. Soxna Mamati Mbàkke mu Seyxi Faadil, soxna see ko yoroon am na ay fadail. Soxna Mamati Mbàkke mu Seyxi Faadil, soxna see ko yoroon am na ay fadail. Ku dem fee fa këram xam ne may na koy mbir. Soxna Mamati dundal te mucc ci lor. Soxna Maam Isa Mbàkke da koo defal xaas, ba muy maye kafe Tuubaa di xel li ci kaas. Soxna Baali mu maam moom moo bari may. Soxna see ko yoroon ay mayam dafay wéy. Limal soxna sa maam Faati Mbàkke moo baax, ma ngay jolli Tiwaawan di gën di am baax. Soxna see ko yoroon ay mayam dafay wéy. Yàlla na yàgg ci dunyaa di dolli kuy may. Ku déggul turamit am na gën gi ak baax. Ne maam Aysatu Gaawaan ne leen defal baax. Fi lay tëj sama woy wi tafaf ko jébbal. Soxna Aysatu Gaawaan mu dal di may fal. Joxaane fi ñëwaat doon fi fent wi woy. Ci tawfiiqi Sëriñ Bamba Yàlla bun fay. Joxaane fi ñëwaat doon fi fent wi woy. Ci tawfiiqi Sëriñ Bamba Yàlla bun fay. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahiim. Barke borom Tuubaa, barke Seex Bamba. Kon ma jóg jéem a fentaat fa sa way soxna Astu moom gaawaani. Barke Seex Bamba kon ma jóg jéem a fentaat fa sa way soxna Astu moom gaawaani. Maa ngi toog xol bi fees ngir xel mi di teewlu. Sama waa ji ma jóg di faf rootaani. Du ma tàyyi di wax ci moom, du ma yokkat. Su ma dee wax mu bég ci man xam naa ne. Su ma dee wax mu faf dina mu samam xel. Di ko leeral tamay soril saytaane. Inna ni mustu bil ilaahil muini. Bëxru bii lay dikkee ci maam gaawaani. Inna ni mustu bil ilaahil muini. Bëxru bii lay dikkee ci maam gaawaani. Maa ngi koy woy te Yàlla nay géwélam kay. Sama woy yi ci lay dagaan ridwaani. Jërëjëf soxna Aysatu sunu waa ji. Sama woy yi na riir ba dem diiwaani. Jërëjëf soxna Aysatu sunu waa ji. Yaa ngi riir fee di riir ci fii dunyaani. Sukuran soxna Aysatu sunu waa ji. Amuloon denn samp ngay sultaani. Ba nga feeñee nga andi ale sa xar baax. Fee fa gànnaar ci weeru fi Shaabaani. Booba lañ xam ne yaa di fawu borom cër. Ngir sa ñëw nga billaahi yaa kéemaane. Ña nga naa sëñ bi da koo leel baaraam ba. Di wax na woor te dugg ak moom ramadaani. Bële boobee ba tey jile amuloon kem. Amuloon denn maa ko wax man joxaane. Yow nan jar xam ne yaay sunu ndey ji. Sunu yaakaar du tas ci yow xam naa ne. Yaru nan kon di jooy ni jooyi perantal. Foofu nu Mbàkke di tam-tamal bu nu sànni. Yaa di wax set wu taw ba noppi di xiinaat. Ku la taataan ndabam ya day wala ngaani. Yaa di gaynde borom bi Ahmadu Bamba. Koo ci geesu mu daw ba faf xalangaani. Yaa di xàqal yaqiini, yaa di borom kun. Yaa di mbër soxna Astu moom gaawaani. Yaa di ab jekku yem ci yow di la làqoo. Ku ko Seex yàbbi doonte ab zulmaani. Yaa di jaw xal faraa ndawal gudd yàqu. Koo ci may dootu dem feneen di mosaani. Raw nga suukar te dellu nag caf ka jooj lem. Di la gis moo ñu dàqal dugg jinaani. Yaay di xug meew bu sedd sedd te doo fer. Ku ca naan dootu dem feneen di ca naani. Yaa di sangub sëriñ si yaa bari doole. Raw nga leen faw ni suuf si ak asamaan yi. Dikk nan kon ci yow te dootu nu dellu. Noo ngi lay topp nun te lay waxtaane. May nga mboolem ku jaar ci yow daan liggéeyal. Ba nga nekkee ndulaake ak gaawaani.